Ay góor ñoo xam ne tas yaakaar kese, yaakaar yi jigéen ñi. Kuy jàng nga bàyyiloo ko njàngam, kuy liggéey di fayeeku salaire bu weex tàll nga bàyyiloo ko liggéeyam, mu topp la. Dangaa discours ba mu gëm la, nga tas yaakaaram ba bëggatu la dund ci àddina bi. Boo demee Europe tey, am na jigéen ñu fa nekk di dund, seen dund gi dee moo ko gën, ndax seen jëkkër yi toroxal yiñ leen di toroxal. Jamonoy hiver la ñu nekk, mais da ngay dajeeg jigéen, da nga koy yërëm, parce que jigéen bu amee doom dafay bëgg doomam. Te tubaab yi léegi dañoo commencé di nangu seeni doom, parce que xale bi bu nekkee ci liberté am, boo ko ko teree, bu la boolee ca police ba dañ lay tëj. Yaay dafay kalambiitu ci doom. Da ngay gis baay ju toppatoowul doomam, defalul doomam tus, yaay ja topp ca moom di rey boppam. Nga topp nag yow di ñaan ndaw si xaalis, jàpp ne mi ngi am àddina ak li ci biiram, fekk ka mu nekkal da koy mbugal. Europe dafa xat, dafa metti. Demal nga interroger jigéen ña fa nekk, ñi ngi bëgg a dee ci seen sëy yi. Moo tax bu ma la déggee nga naan waaw, man li may rêver muy am jëkkër mu yóbbu ma Italie mbaa ma dem France, vie doo vie, demal Italie ngoog. Billahi allazi la ilaha illa huwa, danañ la teg stress ba nga daw te dooy forcé daal. Ay strelok, strelok, ay góor ñoo xam ni dañ lay teg stress ba sa maam ma gaañu woon 1900 nangam te mu dekki moo am Sénégal. Yow góor ñi seeni caprice kenn da ko àttan, seeni problème kenn da koo àttan, tas yaakaar. Am na ci jigéen ñoo xamante loo leen teg dagan na nag. Sa baay ni la bu ci dugg, sa yaay ni la bu ci dugg, nga ni buñ ma ko mayul ma xaru, may leen ma ko balaa maa xaru, may leen ma ko wala ma naan ma laajoo, may leen ma ko balaa maa xaru. Dinañ la ko may léegi nga xaru ji, jarul yuuxu. Am na góor ñoo xam ni ku yëkkati jigéen may leen ko, yaa bëgg ndaw si xaru ji, kon jarul may leen ma ko balaa maa xaru. Toroxal jigéen, saaga jigéen. Góor gu ñu fi may jabar te biñ lay may jabar sa jabar nekk 20 kilos mbaa 30 kilos, ngeen dawal ay weer ndaw si matatul 3 kilos, dañ laa war a plainte. Lan ko teg ba wàññi kilo yi nga wax ñu lan la. Naqar yu sew yi góor ñi yor, li ci gën a metti nag mooy duñ la jox dara de. Yow tam bàyyil ma góor yi Sénégal gi duñ may seen jabar yi dërëm. Jàpp nañ ni maye moom tabaski la, bu tabaski jotee nga maye 10,000, jàpp ni nag yaa rey gaynde gi. Te ñi ngay doxaan ñépp ay cheveux naturels 200 000, 300 000, ah ñi ñàkk fay dañuy di may jigéen ñi oto. Ñoom nee nañ dañoo liggéey ndey de, ñi ni may ñooñu ñoom li ñuy may ay 500 000 ak i 400 000, ñi ne ci kër gi duñ leen defal tus. Nekk ak sa jabar te fu muy dem xew day abbu yére, abbu sac, abbu dàll, te yow yaay jaay waaw góor ak nangam ak nangam. Sa jabar di wër di ñaan, sa jabar ñaan naa ñaana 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 ñaan ba ñëpp bloqué ko ndax ñaan yu bari. Nga yaakaar ni toor bi kan la? Yow ko góor gi la. Il faut ngeen téye seen jabar yi di leen defal. Góor gu dul may sa jabar dërëm, doo ko may tus. Te boo génnee yow gel yi ngay àndal ci restaurant yi yaa leen di fayal reer. Non non non, table bi dinaa ko gérer. Non non non, t'inquiète t'inquiète t'inquiète. Ñaata la addition bi? Ñaata la s'il vous plaît? 50 000. Non non non, am 60 000 a ngi nii, jëlal weccet bi. Sa jabar nag reer na ca ceebu ñebbe ba nelaw. Ñu dem publicité, dellu si waat tontu question yi incha allahu rabbi.